War nga ko bàyyi, ñu ngi la jàpp kaso ko bari, kañ lañ lay bàyyi? War nga xool ci ndey ak bàyyi nga tax nga bàyyi. War nga am jabar ak doom, kan war nga bàyyi waaye bu bàyyi kañ nga koy bàyyi? War nga am jabar ak doom, kan war nga bàyyi? War nga xool ci ndey.
Waaw, mais boss.
Ah yow.
Yaar naa la.
Boy, ku la bigit?
Waaye benn gain moom.
Mais yow gayen yow eh. Yow looy dox di tëb fii ne mel ni golo yi gayen yow dama laaj sa bopp quoi, am na yoo xam ne c'est pas normal quoi. Yow xool, ça ne va pas de.
Booy dañ ma respecté wul quoi.
Aca wàcc leen.
Mais chef, grand bi day
Ah wuy ma, voilà, très bien, wuy ma, jarul ngay kii coow, wàcc leen. Looy
Non, tey dara doxul gain, mooy loolu, mais xoolal, andil naa la benn surprise. Keroog booy ma sifawoon.
Man Waaw.
booy ma sifawoon gain. Waaye booy bi keroog defal naa ko lu metti, xaaral mu ñëw tegal la gain.
Booy looy teg nii?
Waaye gain booy mooy loolu.
Ah mais gayen booy tey kontaan naa ci yéen de.
Ma jaay bari wax, mais booy bi maa ko teg lu diis, tegal ko lu metti lu tar, jël ko yóbbu ko ci biir, kidnappé ko, yow ko ba mu dëgër. Xoolal jikko bandi mooy dox ci man. Korog bi may ñam samay tànk ni mu demee la woon, mais tey lépp jeex na.
Waaye yow ngand nga.
Ponkal laa.
Ama fekk loolu man taal benn man.
Wallaahi.
Full of des.
Ñamal ma ci.
Boy, wuy ma, bàyyi ma woon seet bi, après ma envoyé la sama vidéo.
Laa lay ñamal. Mel na noonu.
Xoolal.
Eh mais gain sama gain kii moom nekk na de, yow xamal loolu, mais gain i mais bàyyi yéen kii bàyyi leen ko dara de gain.
Diis laa ko teg.
Non.
Benn mam xam waa.
Mais xool sama gars yi.
Mu def ko.
Bàyyi baax na, mais nag leen naa la xamal de. Gars yi suñu tànk la ñuy toppale après.
Dara, loolu dañ koy gérer.
Ku ci mën a daw na nga daw, ku mën a résister nag moom engagé wul.
Chef yow. Yow bu am dara looy jaaxle yow.
Ah.
Fii booy fi yëngal ma wàccee ko.
Waaw.
Booy waxoon naa leen ale boo gis dina am retour.
Yow ndaanaan nga.
Booy dama leen di faat kenn kat kenn.
Am boyal gars yi.
Yërëmal sa bopp.
Yow bul jaaxle.
Yow yaa war a boy.
Wuy ma. Yow bul am dara looy jaaxle ndi yaay.
T'inquiète.
Booy yëpp laay defaral bagage.
Xëy ma lee men.
Mais yow Yow boss, suñ deal buñ daan def.
Alors. Waaw ok, nu mu demee yow dama si seet police nga lijjanteeg moom, dégg nga.
Amul benn problème.
Yow. Sa douane bi war nga am loo ko jox.
Kooku sama gain la, yow bul am looy jaaxle.
Waaw dara nana ko tegal.
Kooku sama nit la, dama koy rof calmant.
Yow après nga topp ma yow. Ñu lijjanti loolu.
Jaar jaaru àdduna bu mu tax ngay bàyyi sa loxo. Jaar jaaru àdduna bi yëpp ay coono la, yenu leen bi yaa ko attan, sa ngëm mooy sa kàttan.
Waa Ndeye yow.
Waaw yaay, yeewu naa kay.
Waa Ndeye yow, da nga fanaan ak sa maquillage?
Non, damaa ñëw yeewu sonn ba bëgg a dee, moo tax ma fanaan ak maquillage bi.
Xanaa mariage daa guddee démb.
Daa guddee kay.
Ndeye nag wax naa chaque jour boo ñëwee del démaquillé, maquillage boo ko fanaanoo day yàq sa kanam.
Waaw d'accord, su ma paree naa ni dem.
Waaw gaaw gaaw ba pare dama lay yónni, dégg Waaw.
Waaw ok, am problème.
Dinga weet sonn. Dinañ la jaay doole, dinga tumuranke ay.
Waaleykum salaam.
Yaa ngi.
Waaw Ibrahima.
Waaw, maa ngi dox fii waay. Maa ngi si jàmm rek.
Waaw sant rek.
Maa ngi suba rek.
Maa ngi nii rek.
Tey moom damaa xaw a biddanti.
Waaw loolu laa gis.
Maa sonn trop.
Da ngay sëlmu.
Waaw, dama sëlmu waaw.
Waaw ba pare soxla naa la, dégg nga.
Yaay, mbaa jàmm la rek.
Jàmm la, jàmm la.
Waaw kon baax na, xaaral ma sëlmu.
Waaw.
Sali. Naam yaay.
Kaay. Yow dama jëndal ma omo ci bitig ba ma àggale sama fóot mi.
Pareego.
Pareegu ma. Dawal waaye damaa yàqal.
Ñaata?
Maaleykum salaam. Waa.
Si la nekk.
Ci na noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm Sama yaay mi ngi fa.
An sa yaay? Ki ñaa koo gis de.
Mi ngi fi de.
Mu ngi ci jàmm bu baax.
Mi ngi ci jàmm waa.
Ah.
Sama yaay moo ma yónni woon.
Ah, lu mu wax?
Nee na soo paree dalaa soxla.
Ah, daf maa soxla.
Waaw.
Waa nee ko maa ngi ñëw, damay àggale sama fóot mi rek.
Waaw d'accord.
Waaw maa ngi ñëw dégg nga?
Waaw ok merci.
Waaw.
Waaw Ibrahima.
Waaw pare naa de. Yow maa xaw a kattan rek, yaa ngi si jàmm.
Dëgg la, sant Yàlla rek.
Waaw.
Waaw man waxu Aruna laa la bëggoon a wax.
Que Arona jaaxal na ma. Arona du yendu, du fanaanal. Arona amul benn métier, day wër rek. Loolu tamit loolu laa bëggoon nga waxtaan ceeg moom ba xam.
Ah, man de moom waaw ma sonn. Waaw, lu ne def naa ko, dem naa sax ma boole ko sama xarit bi nekk port pour mu dem jàng dawal pour camion. Wax naa lu ne, def naa lu ne.
Dëgg la.
Yóbbu naa ko fu ne pour mu liggéey, mais su ma ko yóbbee du jógee yóbbee dina ko liggéey. Man mënu ma si dara. Waaw, mais nag mënoon na jëlee exemple si man rek, mais su ma sañoon jàng bi sax ma dem jàngi métier, parce que maa ngi nii jàng naa ko sonn, mais amu si dara.
Dëgg la, waaye sa rakk la.
Waaw.
Te yow yaay taw ci kër, yaa ko mën a jiite. Kon jàppale ko ci loo mën rek.
Yàlla baax na, du ma ko bàyyi.
Waaw, bul xàddi, sa rakk la rek.
Yàlla baax na, naa def lu ma mun, incha Allah, bu soobee Yàlla. Yow moom day sànni ñaan rek.
Incha Allah, maa ngi ci.
Yàlla ñu jàppale bu soobee Yàlla.
Maa ngi ci bu baax.
Waaw, xam naa ne moom mel woon nii. Xam naa dafa am ay àndandoo yu bees rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, parce que moom dëggaloon na ma, lu ma ko wax dina ko def, te lu ma ko tere dina ko bàyyi. Mais changement su amee rek dafa am lu ko waral.
Dëgg la.
Bu soobee Yàlla dina gën a waxtaan ak moom.
Yàlla baax.
Waaw, kon sànni ma ñaan ma dem liggéey waay, na xëy.
Foo jublu Yàlla fi Yàlla.
Amiin waay, amiin.
Loo yot Yàlla na ko jot.
Amiin.
Ci barke Seydina.
Amiin. Xanaa ñu def jàmm.
Waaw, Jàmm.
maa ngi ñëw. Waaw, jërëjëf waay.
Allo, waaw, foo nekk? Maa ngi suñu wetu koñ, ñëw foofu. Mooy fi ñu daan toog di kaa noonu. Waa, ñëwal.
Yoon bi nii la, jàppal teyel bul ko bàyyi. Yoon bi nii la, fulla ak fayda.
Ça va, yaa ci ma nekk?
Ça va.
Ça va, alhamdulilah.
Doom day, li ma doon wax bee passé, maa ngi koy soog a copain bu bees ma am. Kooku bee passé, la dernière fois, mu fekk ma fee ak keneen ki. Léegi nag mu ñëw indi ñu foofu ay problème. Te ins bi xaw ma sa lan laa war a def. Maa ngi nii toog di xalaat, xalaat lan laa war a def. Li nga ma doon conseillé bee passé, maa ngi nii di ko si est-ce que damaa bëgg nga jàppale ma si xam li may def.
Dégg naa la, mais tu vois, li ma la doon wax yëpp déjà moo ngi nii, parce que chaque jour su ma nekkoon di la naan jaaral chemin bi, ngay refusé wu di ma naan ah yow moom ak ni nga mel nii, gëmoo lii, gëmoo lii. Xale góor yi des fois da nga leen di dajale ba pare doo xam, mais bon, am naa ci benn solution, parce que am naa sama benn grand frère koo xamante ne nii su ma ko expliquer, je me vois que dinañ trouver solution. Léegi amul problème, lépp da nga koy bàyyi sama loxo, te moom moom macha Allah borom baax la, te man yaa ngi gis ni ma mel. Des fois daf may jël di ma orienté, jaaral chemin bi, jaaral chemin bee, mais yéen le temps que nit moo ngi leen di wax doo leen comprendre.
Daal ins bi loo ci mënti def pour génnee ma ci bëgg naa, te bëgg naa ci génn trop trop. Bandi boobu moom bëgg naa ko bàyyi. Ay fidèle, nekk fidèle moom ma gën a sonn naa ci trop.
Jànk, lenn rek laa bëgg. Su ma ko woowee, est-ce que yow di nga ma promettre que di nga nekk ak moom seul, nga xamante ne da nga ciy fidèle, sincérité ci nga ànd ci ak moom kese?
Ah, dinaa ko def, loolu moom dinaa ko def.
Damay bañ nga naan ma tey dinaa ko def, bu subaa nga woowaat ma téléphone di ma expliquer yeneen cas, parce que chaque jour je me reste à ignorer ou bien à rester à régler tes problèmes, alors que mënuma cee dëkk chaque jour daal. Te man ni nga xamante ne noonu laa mel, man dama bëgg yére boobu ma solal la ko, nga mel noonu, ñu doon ay copines di dem di ànd chaque jour, suñu wàccee ñu nekk ci loo xamante ne ni duñ teg suñu bëti ci ñeneen. Su ma sañoon nga defal ma loolu, su fekkee ne da nga koy respecté, mun naa ko woo léegi léegi mu ñëw. Yaa, attends, je me pose la question, comment peut-il rester? Parce que sànq sa biir wax dama dégg nga tudd mu bandi, kon grand boobu da nga bëgg a wax bandi la.
Bandi bu mag billaahi, bandi bu mag la. Man mii sax rëccu naa tax ma dugg si moom, te ba pare dama ko ragal gën a pire.
Mais bon, Yàlla baax na, lépp dina baax, dégg nga, incha Allah. T'inquiète pas, après dinaa la jàppale sama grand frère boobu. Xam naa instant bi damay jóg dem, mais incha Allah décourage, góorgóorlu, toppal samay tànk, dina baax incha Allah. Allez.
Dinga weet sonn.
Life bandi war nga ko bàyyi. Jing la jàpp kaso ko bari, kañ lañ lay bàyyi? War nga xool ci ndey ak baay, nga tax nga bàyyi. War nga am jabar ak doom, kan war nga bàyyi. Life bandi Nga koy bàyyi. War nga am jabar ak doom, kon war nga bàyyi. War nga xool ci ndey ak baay ba tax nga bàyyi. Life bu bandi da nga koy bàyyi. War nga xool ci ndey ak baay nga daal di bàyyi. War nga am jabar ak doom, da nga koy bàyyi. Longo benn duñ la tëj, dañ lañ lay bàyyi. War nga xool ci ndey ak baay tax nga bàyyi. Yow ñun fu ñu dëkk waay, police dafa bari lim fay wàcc mel ni fa la dëkk waay. Sunu dëkk bakkan lim fay wàcc dafa bari fa ma dëkk waay. Sunu dëkk dara dafay tuuru suba ngoon mel ni lu fa dëkk waay. Sunu dëkk mel ni seen alin fa la dëkk waay. Sunu dëkk borom du xaar tabaxal nañ ñu police bu bees fa ñu dëkk. Seen grand lañ ñu wutal police bu bees fa ñu dëkk. Sunu dëkk dañuy geer suba ngoon, reyante suba ngoon. Laay fa bandi fu nu dëkk war nañ ko bàyyi, war a xool ci ndey ak bàyyi waay. Laay fa bandi tax ñu tabaxal police bu bees waaye ci fu nu dëkk war na fa deñ. Laay fa bandi da nga koy bàyyi. War nga am jabar ak doom, kon war nga bàyyi. War nga xool ci ndey ak baay ba tax nga bàyyi. Laay fa bandi da nga koy bàyyi. War nga xool ci ndey ak baay ba tax nga bàyyi. War nga am jabar ak doom, da nga koy bàyyi. Longo benn duñ la tëj, dañ lañ lay bàyyi. War nga xool ci ndey ak baay tax nga bàyyi.
Boss moom maa ngi koy jéem a woo, jotuma ko, xaaral ma woo.
Allo, waaw, moo bo gaa daje naa gars yi daal jàppoon kii nii biir noonu. Ñu ma gis dafa mel ni ñoom la de. Topp naa leen kay ba xam fuñ nekk quoi. Waaw, léegi wool boss. Waaw, woo ko nga ne ko gis naa gars yi, parce que maa ngi koy jéem a woo. Wala yow foo nekk sax? Man maa ngi ñëw foofu noonu. Xaar ma foofu, maa ngi ñëw vite fait.
Fii la buujoo su dee waga ngay jaay e yow man fii la buujoo rek soo koy jaay ci doomu dof bi fii la buujoo li waay di jaay ba yegg si doomu jabal bi waay yegg si nga waay ana bandi dinga ko bàyyi. Su ma tee maag di rab yow bandi dinga ko bàyyi. Nga xool ci ndey ak bàyyi tax bandi dinga ko bàyyi. Laay fu bandi da nga koy bàyyi.